Ndeysaan, kulunaay de lii la ñuy bañ, lii mooy metti seen xol yi. Kulunaay lii rek moo jeexal seen xol.
Naby Vision.
Le fait que Ousmane Sonko mu génn dem di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg, ñi nga xamante ne ñoo bëgg Sénégal, mu dem di leen jox loxo, di leen nuyu. Kulunaay nee nañ dañoo mer, nee nañ seen xol dafa tàng. Le fait que ñu gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ñëw nuyu ko, jël benn loxo bi dugal ko ca gannaaw, mu ne ñu ne ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ba léegi neexoowuñu. Ba léegi ñoom kulunaay ñu ngi wut problème de ba léegi. Léegi nag kulunaay nee nañ lan moo tax Bassirou Diomaye Faye mu booral loxo Ousmane Sonko nuyoo ko nii. Ñoom nee nañ ba léegi loolu daf leen jaaxal. Ñu ne waa déet, ñu ne pourquoi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bi ñuy wax kenn ku ci nekk yaa ngi def ni sa morom di ko déglu di ko bàyyi xel. Ñoom nee nañ ba tey kontaanuñu, seen xol yi dafa tàng. Nee nañ démb Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye kenn ku ci nekk yaa ngi toog di wax ak sa morom nii bay reetaan. Ñoom nee nañ ba tey kontaanuñu, ñoom kulunaay. Léegi nag tey jii ca Grand Théâtre nee nañ ñoom lan moo tax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu sañse. Nee nañ lan moo tax ñu sañse, lu tax ki sol vert bu rafet, kee sol bleu clair. Nee nañ daal ñoom daal ba léegi daal mënuñoo comprendre lu ko waral. Ñu ne waa déet, nee nañ lan moo tax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye kenn ku ci nekk def ni sa morom di wax ngay wax ah ñu kontaan. Nee nañ ñoom daal ba léegi daal mënuñoo kontaan. Ñu ne waa déet, kulunaay de ñooy wax rek, ñooy décortiquer, ñooy wax, ñooy dagg di dugal. Ah waay kulunaay waay ndeysaan. Nee nañ ñoom mbooloo bi am tey te Grand Théâtre, nee nañ ñoom dafa jéggi dayoo, mënuñoo comprendre mbooloo bi fa lañ jóge. Ñu ne waa déet, nee nañ lan moo tax tey Grand Théâtre nit ñi di tàccu rek, bu Ousmane Sonko waxee ñu tàccu, bu Bassirou Diomaye Faye ñu waxee ñu tàccu. Nee nañ mbir mi yëpp tàccu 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 rek la.
Naby Vision.
Loolu la ñu wax. Te ñoom dañoo fàtte ne Ousmane Sonko bu waxee sénégalais yi dañuy xam dëgg bi muy génnee, ba ñoom day sedd seen xol, ba ñoom bu ñuy tàcc duñ ko tey. Kulunaay ba tey nee nañ dañoo mer. Waa APR parce que xam nañ dinañ dissoudre seen parti bi, xam nañ ne dinañ tas seen parti bi bu soobee Yàlla ak yonent bi. Moo waral fu mu toll nii nag ñoom ñëpp dañoo tiit. Xam nañ dinañ jàpp Macky Sall andi ko ci dëkk bi jugé ko, xam nañ loolu. Xam nañ dinañ jàpp seen i ñooñ tëj leen ci kaso bi, xam nañ loolu. Dinañ nangu seen i kër, xam nañ loolu. Dinañ nangu seen i tool, seen i bien, xam nañ loolu. Moo waral ñoom ñëpp fu mu toll dañoo tiit jaxasoo. Kenn Sonko mu sell mi war ko Rasulullaay.
Salaam. Gouvernement colonial yi nag mosuñu def dara ngir Sénégal. Lépp lu ñuy créer dañ koy créer ngir kenn nit wala ngir mbooloo mu ñu am fu ñuy mosee dal ku ne ñu jox la benn yàq nga téye. Créer quelque chose pour quelqu'un. Xoolal au conseil des collectivités territoriales, ñu créé ko 2014 ba 2024, def direction bi ci benn immeuble boo xam ne ci patrimoine bâti la bokk, maanaam bâtiment yi état bi moom, état bi moom ko état bi di ko loué ci valeur 3 milliards. Léegi kuluna yooyu ñooy ñëwaat tey jii plan de redressement bi ñuy wër télé yeeg rajo yi ni ñun dañ koy critiquer. Normalement ñii bu ñu amoon jom dañu war a tëj seen gémmiñ. Buñ ko amul ba tëjuñu seen gémmiñ nag, Sénégal yi waratuñ leen may fu ñu waxee, te foog naa mayatuñ leen ko sax. Liberté d'expression nag mayee na dem ci plateau télé wax, jël sa téléphone wax, mais buñ àggee ci carte yi jëm vote ak vote ak votelu, fal ak fol yi, da nga xam ne Sénégal yi bàyyi nañ leen, te lu dëkk bi di gën di dox seen ay ñaawteef di gën di feeñ. Barki Seexul Xaddim yéen a bon.
Sama waa ji nee na les difficultés sont réelles, palpables, mais surmontables. Maanaam jafe-jafe yi dëgg la, mi ngi fi, waaye ñoom ñi attan nañ ko. Ndax moom mi nee na l'audit des finances publiques rek firndeel na lii mu bëgg a wax. Ba tax na ci lii nga xamante ni kii di la super PM woo na leen ci ak haute autorité du président Bassirou Diomaye Faye, mooy balaa ngay juger na nga jàngat li ngay juger ba mu wér, te balaa ngay critiquer na nga analyser bu baax la nga nekk di bëgg a critiquer. Ndax lii di Plan de redressement bi nekkul benn feuille de route gouvernementale, mais c'est un plan bi nga xamante ni ñun ñii sénégalais yi jël ko def ko suñu ngàndaay ngir lii jëmale lii di Sénégal kanam. Moom mii di monsieur le ministre Birame Souleye Diop nee na orpailleur bi nga xamante ni moo nekk Kédougou, nappkat bi nekk Kayar, artisan bi nekk Thiès, étudiant bi nekk fële nga xamante ni moo di Saint-Louis, commerçant ba ca Dakar, baykat ba nekk fële ca Ziguinchor, transformatrice bu nekk fële ca Niodior, Jakarta maan ya ca Kaolack, bépp secteur boo mënti nekk, na nga xam ni lii di plan bii nga xamante ni présenté na leen ko, yow yaa koy doxal te yow yaa ci jëriñu. Te ñu xam ni plan bii du toog ci ay bureau moo koy defar, ndaxte ay secteur yoo mënti yëngu, xamal ni yow mii yaa war a doxal lii. Moo waral mu woote lii nga xamante ni moo di booloo ak plus de responsabilité ci ñi nga xamante ni ñoo di woowee seen bopp ay opposant, ngir ñu xalaat bu baax, ndaxte soxor dina tax nit tegal la pizza nga bañ ni neex na, waral nga ni duma lekk pizza. Moom mii di gaynde Cees gi di Birame Souleye tàllal na ñëpp loxo, société civile, média yi, journaliste yi, képp ki nga xamante ni acteur nga di yëngu ci wàllu développement culturel, social, bàyyiwul kenn. Sénégal ñëpp lañ tàllal loxo ngir ñu ñëw ñu ànd yeggali li nga xamante ni moo di yéene gouvernement bi. Ndax dégg ngeen ni leen ko le super PM promettre, nee na boo leen gungee ci 2 at yi, Sénégal dina soppeeku ba faaw. Kon ñun ñëpp nañu takk suñu ndigg ànd ak ñoom ngir jub, jubal, jubbanti.
Frère la Cheikh Anta, yaakaar naa kontaan ngeen comme man ni ma kontaanee.
Naby Vision.
Nañ leen ñaanal ñaan yi Yàlla Yàlla saxal jàmm seen diggante. Gis ngeen tey Sénégal yëpp a kontaan, macha Allah, ci seen ñaari discours yi. Lenn rek moo ci des mooy ñu gunge leen, muy président Diomaye, président Ousmane Sonko. Seen photo bii nag li ngeen si jublu xam naa ko. Président El Malick Ndiaye, président Diomaye, président Ousmane Sonko, génn leen si li ngeen nekk. Jël Moustapha Diakhaté yóbbuwaat ko kaso, moo tax ngeen àndaat defaat seen photo trois personnes bii. Yërëm leen ko, delluwaat ko, delloowaat ko Rëbës ngeen bëgg, moo tax ngeen def seen photo bii tey. Yërëm leen góor gi. Mbir mi ñoom ñu ngi def effort de pour Sénégal soppeeku. Problème bi lenn kese la, mooy administration bu Sénégal. Président, régleel problème mu administration bu Sénégal tamit si réforme yi nga nekk di def nii actuellement nii. Fexeel ba képp ku fa déposé benn papier, document boo soxla, parce que pour nga def entreprise, pour nga mën a créer ay emploi, pour nga mën a tabax réew, da ngay dem si administration bi déposé sa ay papier. Dañ la war a jox délai ne la 10 jours wala 15 jours, maanaam 10 fan wala 15 fan di nga jot réponse si li nga xam déposé nga ko, moo xam baax na wala baaxul, nga dem commencer sa liggéey. Mais problème bi mooy papier boo mënti déposé pour liggéey wala nga bëgg investir ak loo mënti def, day tëdd foofu. Bu dee 2026 nga bëgg a taxawal sa société wala sa entreprise, 2027 boo moytul la dossier yi di génn. Loolu nag bokkul si li nga xamante ni moom mooy jàppale gouvernement bi. Ñun population bi ñoo war a soppeeku, parce que li des nii, Sonko demul si bureau yi, Diomaye demul si bureau yi, parce que administration bi moom moo yor, mooy xolu bépp liggéey boo mënti dem. Man dëkk yi ma dem yëpp, man daanaka dëkk yu bëri dem naa fa, mais boo déposé wala ngay ubbi compte bancaire wala ngay créer société wala ak loo mënti doon di ko créer, boo demee si administration bi dañ naan la 15 fan di nga si jot. Si biir 15 fan yooyu noonu, boo si jotul, danañ la yónnee lettre wan la ne yow lii nga déposé nii matul, compléter say dossier, parce que toujours da ngay xam sa document fu mu toll. Mais ñun Sénégal loolu tant que réglé wuñu ko, président Ousmane Sonko ak président Diomaye am ngeen yéene defar Sénégal, mais ñun population bi nekk si administration yi, nga xam ne Sonko nekkul si bureau yi, Diomaye newul si bureau yi, ñooñu tant que jubbantikuwuñu, waxuma ne du ñu dem de, mais day yéex. Gouvernement bi danañ dem si remaniement laa bëgg a wax. Bu ñu demee si remaniement bi ñu def, bépp ministre bu fa ñëw xamal ne ñun dañoo soxla urgence, soxlawuñu fi discours, parce que ñun président Ousmane Sonko wax nañu lépp. Ñun soxlaatuñu kuy ñëw di ñu tegal discours, ñun dañoo soxla ay action. Soxlawuñu tamit kuy ñu ñëw di ñu won di ay kii. Ñun dañoo soxla réew mi mu innové ak ay chantier, mu innové ak jub, mu innové ak ku bëgg a teg dara, teg dara, réew mi dem. Ñun loolu lañ soxla, soxlaatuñ benn ministre ñëw fi. Bu ñu defee remaniement, yéen ministres yi war a ñëw, yéen a tax may wax. Soxlawuñu fii kuy ñëw di ñu rey ay discours de ak i wax ju bari. Ñun liggéey lañ soxla, liggéey lañ soxla, ku liggéey réew mi lañ soxla, jooni jooni lañ soxla, ku am xam-xam kese kese waxuñu ko de, ku boo amul xam-xam pratique lañ soxla ñun, pratique léegi léegi.
Kon gis ngeen tey ñëpp kontaan nañ ci discours bi ak li nga xamante ni indi nañ ko yu bees yi nga xam yu bëri wax nañ ko ne bëgg nañ ko def ci réew mi, mais kenn du ko jubbante ku dul ñun sénégalais ak ñuy dénoncé nag. Fu ngeen gis kuy def lu bon, koo xamante ni dafa wàccoo ak li nga xamante ni moom mooy sart réew mi, ngeen bu ngeen ko mënee enregistré wala ngeen filmer ko wala ngeen am seeni preuve, dénoncé leen, dénoncé leen, parce que réew mi dañoo woote jub jubal jubbanti, sama gars yi.
Naby Vision.
Kon di gërëm di sant rek le président de la république, président Diomaye, di ñaan sénégalais yi ñi ñuy ñaanalee président Ousmane Sonko, ñi di ko ñaanalee président Diomaye tamit. Di wax ne dañoo jàkkaarloog ak ay ñoo xam ne seen combat lenn kese la, mooy Sonko ak Diomaye ñu xaajaloo. Ñu ngi siy ñaan, ñu ngi siy xërëm, ñu ngi siy def lu ne ñoom. Kon maa ngi wax séeréer yi, yéen am na lu leen Yàlla mayoon, surtout waa Ndiaga Ñaaw, bu dee leen ñaanal président Diomaye ak président Ousmane Sonko. Ñaar ñii ñoo yor bakkanu Sénégal, te ñoom bu ñu muccee ñun ñëpp ñu mucc. Kon nag réew mi pour mu soppeeku si yéen population bi la des. Kenn ku nekk fa nga nekk jéem a la jub jubal ba pare di jubbanti. Ku ñëw indi ay dossier, parce que réew mi pour nit ñi mën a liggéey, lépp looy def si réew da ngay dem déposer sa ay papier, papier yu wóor. Papier yooyu noonu moom mooy carte d'identité li nga bëgg a def. Kon kooku bu ñëwee déposer ay papier am, war a créer entreprise wala war a créer emploi, yow sa bopp fexeel ba kayit yooyu noonu ngeen jox ko délai, te délai boobu bu mu deñ, délai boobu bu naree yàgg, président utalal ki nga xam ne dafa bëgg a taxawal entreprise wala société wala lu mënti doon, bu déposé ay papier bu nekkee dañ ko sàggane, fan lay jaar ba porter plainte ñooñu bañ daan ka fa nekkoon doon liggéey? Parce que gars yi ñu ngi liggéey heure, waaye bu ñu demee di liggéey heure defuñ seen liggéey. Partout nag si administration bu Sénégal, du ñëpp ñoo mel noonu, mais góorgóorlu bi dafa des, góorgóorlu bi des na de. Côté boobu ñooñu ñoom rek ñoo si des fu mu toll nii pour Sénégal mën a dem. Administration bu Sénégal yéen rek des pour Sénégal soppeeku. Beneen bi, gis naa gars yu bëri di ma contacter si affaire oto yi, naan ma voilà vraiment président Ousmane Sonko, yéen diaspora, voilà Cheikh Anne li nga doon xeex léegi moom waxtoo dara. Barke Alxuraani Karim, xeexu ma woon parce que damay jaay oto, déedéet. Parce que man dëkk bi ma nekk, New York fii ma nekk, ñi dëkk si dëkk bi soxlawuñu oto, ñu si bëri soxlawuñu oto particulier. Àll bi nga xam ne amul train, amul bus, kër goo dem yaay, papa, doom, nijaay, ñëpp dañuy yor oto, parce que oto du luxe, nécessité la pour nit ñi mën a dem mën a dikk. Dëkk bi fii am nay train, am nay bus, ku soxla woo oto, oto da lay sonal, parce que foo gaaree da nga fay parking wala ñu jox la ticket. Parking bi rek pour nga gaare da nga fay 2500 wala 3000 benn une heure de temps foo gaaree sa oto. Xam nga loolu mënoo see dëkk. Wala soit fayoo ko, ñu tegal la fa benn ticket boo xam ne 30 000 lay nekk wala 25 000 ba 50 000. Loolu mënoo see dëkk. Léegi da ngay préféré dugg si terrain yi. Léegi nag àll bi amuñu ay train wala bariwuñu ko wala ay bus, ñooñu dañuy jënd, dañuy am moyen état bi fexe ba li ñuy liggéey bu ñu fayee ko par exemple 100 000 par weer, dana am 10 000 yoo xam ne par weer dañ koy fay oto, parce que oto nécessité la, du pour luxe. Man waxuma woon parce que damay jaay oto, déet, dama ko doon wax pour Sénégal. Tey man maa ngi am ay projet foofu noonu di bay. Tey état bi yombalal na ma ma jënd ay pick-up yóbbu foofu noonu ak keneen ak keneen ak keneen, nga xam ne dana gën a yombalal lépp lu ñu bëgg a def. Moo tax affaire oto yi dañu koy saluer. Président merci, premier ministre merci, ministre Yankhoba Diémé merci beaucoup, jërëjëf ak mboolem koo xam ne yaa ngi woon si xeexu oto yi, parce que affaire bi waxante dëgg la rek ak yóbbu Sénégal fañ bëgg mu dem incha allah. Kon de leen ñaanal ñaar ñi, Yàlla Yàlla saxal jàmm si ñoom, parce que seen jàmm mooy jàmm réew mi, mooy suñu jàmm, seen mbég mooy suñu mbégte. Salaamaaleykum.
Siyaarawaat màggal bëgg ak bëggle, xool ma ci bët, ma xool la ci bët. Ñu def li ñu dige woon ak askan wi, macha allah. Président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko, lii tey la, tey Grand Théâtre. Mais nag président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko, ngeen baal ñu, mais wax jii may wax dinaa leen ko wax, ndax moomu leen ñu. Bu ngeen di wootee ti dee leen wootee état stade Amitié, parce que nag dañuy waxante dëgg, Grand Théâtre nit ñi xajuñu fa, dañuy waxante dëgg nag. Am na loo xamante ni moomatu leen ko, yéen luyewu leen nit, fayu leen nit pour mu ñëw Grand Théâtre, mais da leen jël stade Amitié. Li lay war a sóoli la, lii moom cri du cœur la bu ma metti lool, man dama koy wax. Bu ngeen wootee tey da leen woote stade Amitié wala stade Abdoulaye Wade, parce que loolu mooy dëgg, parce que seen dayo foofu la toll ci réew mi. Réew mi ñoom ñoo bëgg yéen ngeen di woote, ñuy ñëw di jël seen xaalis ñoom di ko ci def. Yéen fayu leen kenn, luyewu leen ni biis, mais de leen woote stade Amitié nag, ngeen sagal ñu. Ah, xanaa yéen ñi gis déente bi, xoolante bi ak sourire bi ak sañse yi.
Xanaa yéen ñi doon ñaan Yàlla diggante bu tàggoo, xanaa yéen jommi ngeen, dem leen seen sëriñ ñu ñaan laat leen, seen gàllaaj toj na, ñaan yi ñu leen ñaan loon baaxul, li ñu leen waxoon du dëgg.
Naby Vision.
Diggante bi Yàllaa ko defar, bu naree jeex Yàllaa koy jeexal, te Yàlla du xool lu rafet lu baax mu koy jeexal. Laa ilaha illallah. Santati Yàlla rek, santati Yàlla bi ma Yàlla defee patriote bu gëm ñaar ñi. Président Diomaye nii rek def nga ko démb, def nga ko tey, yàgg nga ko def, continuel di ko def muy dëgg. Waaw, premier ministre dafa war a am beneen pouvoir bu tegu ci kaw pouvoiram mu mën a def di dindi, parce que kii lu mu def dëgg la, lu mu bëgg a def dëgg la, lu muy waaj a def dëgg la, lu mu def tamit dëgg la. Lu ñu wax, lu ngeen wax bëgg nañ, lu ngeen waaj a wax bëgg nañ, lu ngeen xalaat sax ñun bëgg nañ, même bu fekkee ñenn ñi jàpp nañ da ngeen ñuy nax, bëgg nañ, parce que yéen du ngeen ñu nax. Yàlla na Sénégal amati jàmm ñaw.
Hawazinillahu mina sheytaani waxaadali mën a fi wataani. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi ziar ñëpp ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Gars yi, Sonko ak Pari Foot, lu leer laa leen wax, déglu leen ma nag bu baax a baax a baax. Plan de redressement bi saf na saful? Waaw, yomb na yombul? Waaw, dama leen koy indil nag tey. Mais balaa boobu bi mu génnee, gis naa gars yi yuuxu benn xeetu yuuxu boo xamante ne xam nga saa waay def mun sañ sa nag. Waaw, laal safar gi nii xam ci Ousmane mu sell mi, kenn du yow ci biir réew. Gars yi yuuxu, ma ne tam gars yi jël vidéo bi def si ay wuu, comme que Sénégal fii le mal combat toujours le mal. Waaw, xam nga loolu moom baaxul. Waaw, waxin la nag, parce que le mal ça dépend si position bi nga taxawee. Boo taxawee fii lee mun na nekk si yow le mal. Léegi nag yow saa yoo jógee pour yëkkati ko fi réew, nga def lu baax, mën nga jëm lu baax, mbaa nga wane lu baax ay bon exemple, yow lu gën a bon ngay indi teg. Loolu moo yàq sénégalais yi. Ma ñëw nag ci wàllum plan de redressement bi, déglu leen bu baax a baax. Li ma ci gën a neex nag mooy réew mi, ñu dëkk ci réew mi. Waaw, mais dawal ñu yërmande nag, parce que gis naa fenn nga wax benn affaire foofu moom d'accord ma fa. Dawal ñu yërmande, waaw, da ciy baax, parce que jamono moo dépassé foofu. Fu ñu bëggee nekkaat fii di def comme Chine mu doon def, di recommencer à zéro, day xaw a métti. Xoolal fondement yi dëgër yi, yëkkati ko mu jub, fondement yu xawul dëgër yi màbbal ko ñu commencé waat ko. Loolu d'accord naa ci. Wàllum oto yi nee na 8 ans 10 ans, yeneen oto yi, yeneen xeetu oto yu mag yi tamit moom nee na 10 ans ba 15 ans, loolu d'accord naa ci. Mu ñëw ci taxi yi nga xamante ne si nii dans l'audiovisuel la et le numérique, mooy maanaam wàllum xarala yi ak internet bi ak téléphone yi, pari en ligne yi, foofu la ñëwee ci pari foot bi.
Naby Vision.
Mais li ma ci gën a neex, revenu des influenceurs au minimum sax, au minimum Sonko moom nawloo nañu, nawloo nañu. Nee na revenu des influenceurs, vraiment Ousmane talalal yow, talalal ba caaxa jaay. Man nag du ma influenceur, mais par contre gis naa ni xale yi ñoo ngi ciy góorgóorlu, mais amuñu si dara. Coolee bëri, wax jee bëri, ku nekk naan bu ubbee TikTok boo defee lii da ngay am lee. Est-ce que nekk bitim réew soo di liggéey yor xaalis naan damaa bëggoon investir si côté boobu ndax dégg naa dafa am xaalis, amul dara, amul. Boo yoruñu tous, koo ci ku la ci ëppale million de vues moo la ëpp million de dette. Xanaa mu doylu wa ilaa mu doylu. Ma ñëw ci nee na nag mobile money, mooy ay Orange Money yii, ay Wave, ay Free, xaw ma nu mu tudd léegi, Yas, xaw ma ay beneen pro mobile ak xaw ma yeneen ak yeneen, ñëpp ñëpp ci biir transaction marchandise, taxation des jeux de hasard et paris en ligne. Pari foot ñëw na, gis naa gars yi di ko jéem a vaar, gis naa gars yi di ko jéem a vaar. Moom waxoon na fi ne ñu teg ci réew mi loo xamante ne xale yi dootuñu talati ay pari foot, mais ci loolu la nekk nii di. Mais ci diggante bi balaa muy teg réew mi foofu mu ko bëgg a teg ba xale yi di bañ a tal pari foot, mais du fi ñëw rek naan daf fiy tere loo xamante ne si nii moom moomul nit ñi de. Ousmane Sonko da ngeen fàtte ni moomul Sénégalais yi, Sénégal lañ ko dénk pour mu doxal, mais moomuñu, moomul àdduna bi ba tax mu naan lii daf fi dañ ak lii du fi dañ. Loolu parole la boo xamante ne un politicien bu bëggoon jot réew mi moo ko doon wax. Te li si gën a garaaw mooy waa Pastef yi ko faraloon ànd ak moom jox ko seeni carte, ñoom képp ñoo mën a taxaw ne ko Ousmane li nga waxoon nii defoo ko. Xam nga li tax loolu? Su ma gisee koo xamante ne yow mosoo gëm waxee Ousmane Sonko, bëggoo waxee Ousmane Sonko, bëggoo waale Ousmane Sonko, yow boo jëlee ay waxi démbam di ko indaat tey naan ko mu def ko, day mel ni yow yaa foo yow sa bopp, parce que yow wax jooju gëmoo ko woon.
Est-ce que dégg ngeen fa ma bëgg a waxee? Maanaam ki mën a wax Ousmane Sonko yow yaa ñu waxoon nangam, day fekk nga gëmoon ay waxam, mais yow gëmoo ay waxam, te nga bëggee na ay waxam ne di ci basé wu naan ko yaa waxoon li def ko, yow loolu gëmoo ko woon di. Loolu du VAR encore une fois.
Naby Vision.
Encore une fois du VAR. Président bu fi mës a toog balaa nga fi toog wax nga fi loo xamante ne ba nga toogee mënoo ko def. Kuy wut dara nag loo xam ne mosoo ko yor te xamoo ko woon, waaye am nga ci mbébét, mën ngaa wax loo xamante ne bis boo ko nee ngirip di nga xam ne la nga doon wax ak lii bokkul. Loolu dañ ko koy baal ñu avancé. Loolu ñun ñu nekk ay sénégalais, ay républicains, ay vrai patriotes, ñun dañ ko koy baal ñu avancé, parce que xam nañ ni wax ku xamante ne xamul la muy wax la. Un point un tiré. Mais su ma gisee ku koy jéem a, ku koy si jéem a, dama ne yéen da ngeen ñàkk fayda, dama leen ngeen xool loo leen defi, ngeen bàyyi kii mu liggéey. Taxation à la cigarette surtout boobu, yokk si, yokk si, parce que c'est dangereux pour la santé. Yokk si loo si yokk Ousmane doyul. Ousmane loo ci yokk yokk doyul doyul, nga yokkal yokkal boobu. Nee na nag je tiens à rendre hommage au président de la République qui aurait pu choisir de dissimuler la dette. Nee na mu ngi gërëm monsieur le président, jantal président, waaw, xale bu ndaw bi, waaw. Nee na mu ngi koy gërëm, mënoon na nëbbu det yi, mais mu génnee ko ñu xam ne det yee ngi nii. Mais nag li mu wax ne ñu liggéey sans dette, ah loolu moom président, waaw, day xaw a métti trop boo ko defee si ñun di ñu gaañ de. D'accord naa nag Sénégal bu nekk am na devoir ci réew mi, rawatina jamono ji ñu toll, mais loolu boo ko bëggee indi dina compliqué trop, balaa nit ñi di ko comprendre boo moytul at yi day jeex. Te idée bi baax na, bagage yaa ngi fi, waaw, idée bi baax na, bagage yaa ngi fi, waaye est-ce que ni nga ko bëggee lañ koy defee? Xam nga Ousmane, Yàlla dafa def yow benn nit nga, doo ñetti nit, doo fukki nit, doo juróom benn nit, waaw. Te tamit xam nga, waaw, dafa am noo mel, waaw. Gars yi seen pataaral gi nii, bañ a génn bañ a wax gi, ñu ngi ngurum ngurum ci suuf. Te benn goutte d'eau buy renverser vase rek mën na la indil nga di problème. Boobaa ñu la gën a jege ñooy commencé ku ne di expliquer donc dafa soof, du déglu, du def lee, du def laa. Xoolal molo molo, piano piano, waaw. Yow bul yëkkati dara, waaw, ndànk-ndànk rek, waaw, yar ak teggin, waaw. Xale yi moom ku leen saaga dinañ fay. Waaye tamit xale yi na ngeen góorgóorlu ci lii may def nii, waaw. Di leen jël yu baax Ousmane Sonko yi di ko tàllal, jéem a jàng, jéem a xool ko mel seen Bamba ay page am ngeen koy xool di jàng loolu, parce que man taluma lii, man damay jigéen nekk si yeneen, taluma ko de, mais jëleen moo xool samay technique ngeen xool pour génne seen i li nga xamante ne mooy seen yu baax yi, waaw, parce que lu baax dañ ko war a jàng, dañ koy génne, mais bu baaxul nag doo ko mën, foog nga baax pour mën a wax lu baax. Léegi nag ce que nous présentons aujourd'hui à travers le plan de redressement n'attend rien de personne si ce n'est du peuple sénégalais. Wax ji moom ma ci gën a neex, te nag ay la yéwén saay dëkk bi suy jag ñun lay jagal, ah kon ñu ko war a jagal, mais ñu na si ñun la koy xaar. Gars yi nañ ci ne waaye dañ ci ne jàppale Ousmane Sonko mu baax mi. Sama tool yi nag Fadilou Keita joxoo ma fukki dërëm pour lu ma ko clôturer. Tonton Waly dama koy woo di ko jot.
Naby Vision.
Cheikh Diba woo naa ko jot ko. Ousmane Sonko sax dama koy jot, mais man maa ëppal quoi. Man nan laa mën a jotee Ousmane Sonko di lijjanti koo xamante ne c'est le petit frère de Ousmane Sonko. Man tamit bëgg naa, man ñëpp laa bëgg jot quoi. Vraiment war ngeen ñëw wax si sama tool yi tamit ma miiré ko,